واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Ginnaaw bi ñu defaree suñu mango ba pare, boo xoolee nag mango bi bañ koy defar, dañoo am 1 kilo de mango. Léegi bañ jëlee 1 kilo de mango bi, dañ ko raxas ba mu set ngir jënd salte beeg yi ni mel. Léegi bañ ko raxasee ba pare, moom ak limon bi dañ leen raxas ba mu set, après ñu seppi ko. Mais aussi bañ koy dagg, dañoo jël paaka, dañ ko dagg digg milieu mango bi, dañu dagg ak paaka ngir séparer ñaari parties yi. Léegi ba ñu séparer ñaari parties yi, dañoo utiliser kuddu. Ba ñu utiliser kuddu, maanaam dindi ñam bi nekk ci benn partie bi, ñamu mango bi. Léegi ba ñu ko dindee ba mu set, dañ ko def ci bool ngir ba ñu ko dindee ba mu set, dañ ko def ci bool ngir séparer xott bi ak ñam bi. Léegi ba ñu paree, ñu jël beneen partie bi, jël xoox bi, la même chose, séparer ñam bi ak xoox bi. Léegi ba ñu paree, ba ñu defee mango ba mu set, séparer ko, def ko ci bool, dañoo jël limon. Limon bi ñaata kilo? Léegi ba ñu jëlee limon bi, dañoo utiliser 6 cuillères de limon, ñu def ko ci mango bi. Léegi après dañoo utiliser mixeur. Léegi ba ñu ko mixé ba mu jaxasoo, léegi mango bi nag doo ko segg, da nga koy mixé rek. Léegi ba ñu ko mixé ba mu jaxasoo, après dañoo utiliser 4 litres et demi, maanaam 4 litres ndox ak genn wàll. Léegi ñu def ko ci biir ci mango bi, ci pâte bi. Léegi si lañ ko mixé. Léegi ba ñu ko mixé ba pare ba mu jaxasoo, dañoo utiliser 5 litres, mooy seau yi def mayonnaise, 5 litres bi si lañ ko def. Léegi boo xoolee bu baax, dañoo utiliser 500 grammes de sucre. Mais nag da ngay xam ni mango la ñu am, mango day xaw a saf suukar. Léegi dañoo utiliser 500 grammes de sucre ngir sàppali ko ba mu paree nag, après ñu sol ko si suñuy butéel, butéel yoo xamante ne am na yoo xam ne 1 litre la, mais am na yoo xamante ne yu ndaw la. Waaw, boo xoolee daal loolu lañ amoon. Mais boo xoolee dépense bi tamit méttiwul, c'est très facile sax, ndax boo xoolee kilo mango bi mën naa bañ a àgg 1000 francs, ça dépend rek. Te it mango bi tamit da ngay xool mango bi nga xam ni mango mu nooy la, mu doon mango bi nga xamante tamit nekkul mango bu yàqu, ndax des fois da nga gis mango yoo xamante ne nii maanaam day yàqu wala mën nga kaa bañ a utiliser mu nëb daal. Mais da ngay xool mango bi nga xam ne mango bu baax la, nooy tamit, te mu saf suukar, parce que su fekkee mango dafa bari qualité te dafa différent, mais su fekkee suukar dafa saf suukar, maanaam li ngay def si suukar maanaam mën naa bañ a bari daal. Waaw, boo xoolee loolu la ñu indi woon tey, muy suñu jus mangue. Mu doon jus boo xamante ne jus bu naturel la, yaa koy defaral sa bopp, du jar nga koy jënd ji. Ndax boo déggee ñu ne consommer local, comme boo xoolee Sénégal fi ñuy wax nii, dañoo toll si moment de rupture. Te rupture maanaam defar li ngay lekk te baax, maanaam consommons ce que nous produisons, produisons ce que nous consommons. Te ñun si tànk yooyu lañ nekk. Bëgg nañ tamit fii ak ay années ci kanam, bëgg nañoo réaliser loo xamante ne nii ñun ñoo koy defal suñu bopp di ko jëfandikoo. Ndax boo xoolee ci yeneen pays yi, loolu rek la ñu rawee. Boo xoolee les pays occidentaux et consorts, si loolu la ñu rawee. Ñun tamit ñun am nañu yitte yooyu daal. Waaw, yi nag lañ ñu doon présenté.
Aouzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Salaamaaleykum. Ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Ñun ñoo nekk groupe B, ñoo leen présenté pour defar jus d'orange. Jus bi nag, ñu ngi jënd orange. Ñun moom, comme que li ñu soxla bëri moo tax ñu jënd liibar. Liibar lañ jënd, daa ci def 6 ou 7 doomu limon, moom lañ ci def. Léegi nag biñ kiiyee, dañ koo jël, ñu daggate ko. Ñu ko daggatee, am apa kii, ñu jël xaaj bi, xool ko, dindi doom, dindi xott yi ci kaw yëpp, ber ko ne bi ci des ñu bàyyi ko ak xott yi pour gën koo jox goût. Ñu daal koy jël, daggate ko, boole ko, daal koy mixé. Après si lañ boobu ñu ngi soxla woon 2 litres la lañ soxla woon, 2 litres pour jus bi lañ soxla woon. Après ñu daal koy mixé. Ñu ko mixé pare, daal koy xent. Ñu ko xentee, daal ci def limon bi. Ñu ko parewaatee, daal koy xentaan, ndax limon bi day def ay doom, nga xentaat ko. Léegi bi ñu ko xentee ba pare, après si lañ def suukar. Suukar nag, comme que orange day am sucre, jëruñu def sucre bu bari. Léegi ñu daal def liibar rek lañ def, mooy kilo bi boo ko xaajee si digg bi, ñu jël benn xaaj bi, moitié bi lañ jël, daal ko def ci kii bi, ci jus bi. Après si lañ pare, daal ko présenté, def ko suñu butéel yi yaañ yi, daal leen ko fas yéenee jox rek, ngeen gis daal ci barkeelu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bon, ñun ñoo doon defar jus limon concentré bi. Léegi tout d'abord dañoo jël limon bi, dafa xaw a dëgër, donc dañ kaa def nii ba mu xaw a nooy.
Ñu raxas ko, bi ñu raxasee pare, ñu laa dindi, ñu laa koy daj, dind ndox mi si nekk ba mat tolloog 1 litre. Li jël 1 litre boobu daa koy xent. Bu ñu ko xentee ba pare, comme que ci jus naturel la ba pare concentré, kon du jar ñu def dara. Dañ koy concentré, jël ndox teg ko ci gaz bi, jël limon bi def si pour que vapeur boobu noonu bu amee contact ak jus limon mën kaa togg. Te bi ñu concentré wax bu demee ba commencé dang, ñu xool, ñu vérifier que ni concentré, dañu koy tegg. Bu ñu ko teggee ba xawee seet tuuti, ñu def ko suñuy bouteille. Léegi pour utilisation bi, ba demee ba soxla bëgg naan, da ngay dem nga diluer si ndox, nga yokk si ndox tuuti. Ba su yokkee ndox, doo ci defaat sucre, doo ci defaat dara, parce que dafa nga sucre bi ngay concentré lu tolloog 500 grammes de sucre, loolu nga siy def. Léegi te boo concentré pare def ko si bouteille bi, tant que tëjuwoo ko, bàyyi ko si air bi noonu, wala nga def si lu mel ne ay kudd bu taq genre yooyu noonu, maanaam du mës a yàqu fii ak un an et 2 mois, du mës a yàqu ba concentré pare. Moom lañu doon defar.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.